Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a dellusiwaat ci benn tomb boo xam ni mel na na jotoon nañ ci wax ay kàddu yu gën a yaatu ci beneen vidéo. Waaye nag loolu wolof di wax naan lu ay di njàmbat, dafa am lu ci xew bees loo xam ne lii yaakaar naa ne dana am njëriñ ñu taxaw ci seetlu. Muy ay kàddu yoo xam ne da ngay faral di dégg leen nag ci ay mbokk di ko wax ci seen gémmiñ. Ñu daw tuuti du yàgg, kàddu yooyu am ñu ko weddi wala am ñu ca wax, ñoom ñu delluwaat di tuub ak a jéggalu te génnee ga ñu génnee woon kàddu yooyu. Boo ko seetaanee ci internet bi, buñ ko commenté, di nga gis ne lenn ci nit dañuy wax naan tooñ baalu wala tooñ jéggalu ci grandeur la bokk. Dëgg la, mooy li tubaab bi waxoon rek, l'erreur est humaine. Nee na njuumte daal ci màndargay doomu aadama yi la bokk, mais persévérer dans l'erreur est diabolique. Nee na saa yoo xamee ne nag dangaa juum, nuur ci sa njuumte googa, nee na su boobaa jàppal ne seytaane mi ngi cay am wàll. Kon su fekkee ne nit ki bu juumte wàllam la, maanaam ci wàllug nit la bokk, muy benn. Ñaareel ba mooy soo juumee jéggalu, loola ci mbaax la bokk. Nañu indi beneen troisième hypothèse, mooy est-ce que nit ki tamit dafay am droit di juum di jéggalu, di juum di jéggalu, di juum di jéggalu saa yu ko neexee? Nga xam ni kon danga koy méngaleeg gune gi nga mi nekk ci sa biir kër, nga sant ko dara wala nga tere ko, mu def safaanu la nga bëgg, nga woo ko, yedd ko, wax ak moom, nees tuut mu delluwaat defati ko, nga woowaat ko, waxaat ak moom, bu ko ñetteelee di nga xam ni kii li mu nekke ak tayeef la. Waaw, loolu segam ci xale bu tuuti lañ ko dul maye, xale boo xam ne bii expérience am àggu ca, xam-xamam àggu ca, yeewoom àggu ca, njàngam àggu ca. Yaakaar naa ne kon duñu ko may tamit nag magum jëmm moo xam ni fa jàng, xam, xàmmee, xam lu jaadu ak lu jaaduwul, waaye rawatina nag koo xam ni kii dafay liggéey ci diine. Kooku moom duñ ko ko may, ndax dafa jaadu ci moom mu def la suñu boroom santaane woon. A'uudu billahi min asheytaani rajim. Yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Sadaqallahu alazim. Nee na yéen ñi nga xam ni yéenay way gëm yi, su leen ab xibaar dikkalee cib kàccoor, nee na na ngeen ko seetlu, settantal ko, mooy gën moos ngeen jël xibaar booba di ko tam-tamal, di ko sottandikoo, di ko laam-laamee ba mu ëppi loxo, ngeen wëlbatiku gis ne ndeke yoo la ngeen doon wax wala la ngeen doon dégg du dëgg, fekk ngeen tasaare ko. Nee na réccu moo cay mujj. Loolu waxi suñu boroom la tabaraka wa taala. Loolu nag képp koo xam ni kii nag dangay wax ci diine, di waaraate, di jàngale, di yeete, war a nekk référence, du jaadu ci yow ngay génnee ci sa gémmiñ loo xam ni ca ëllëg sa rek da ngay daal di génn di jéggalu. Déedéet, loolu moom duñ ko may waaraatekat ci diine, ndax loolu la muy jur mooy dafay joxe image bu ñaaw ci daawa. Te daawa, képp kuy jullit rek sa rôle la, fardu kifaaya la ci ñépp, fardu ayna la ci ku nekk. Ku nekk war nga ña la gën a jege te nga mën leen a dolli ci sa xam-xam wala sam xel, nga dolli leen ca. Loolu mooy daawa. Kon nag mënuloo jël ay kàddu teg ko ci deru gor, muy kàddu yoo xam ne yii vérifié wuloo ko.
Moom nga tooñ ko ca, tooñ ca njabootam, wax leen ca lu leen neex, tuumaal leen, dëkkal leen ci néeg yu dul néeg yu baax. Ba pare wëlbatiku nag naan dama juum, dama ko vérifié wul, dañ ma induire en erreur. Loolu kenn du ko nangu, kenn du ko nangu. Ma jox leen benn misaal rek boo xam ne bii doy na ci, mën naa fee lim yu bare. Tey jii buñ la indilee benn xibaar ci nit, rawatina nit koo xam ne kii kilifa la, ay nit am fuñ ko teg, fonk ko, bëgg ko, wala sax bu àggul ci kilifa, masalan boroom kër boo xam dafa nekk ki doomam ñuy ay nawleem, nekk ki ay soxnaam ñuy ay nawleem, nga tuumaal ko tuuma ju ne weng wengeeral, loola tasaaroo ba dugg ci nopp nit ñi, li wolof yi di wax naan saay-saay waxul dëgg waaye yàq nam xel. Nga jëx-jëxal xelu nit ñi ba noppi, ba ñépp ñaawlu kooka, seen yaakaar tas ci moom, ñu koy xool beneen bët. Ba pare nga wëlbatiku nag daal ne léegi loolu ma waxoon njuumte la, loolu ma waxoon njuumte la. Fekk ki nga xam ne kii moom da koo joxoonub cër, naw ko, kooka moom rekki nga ngëmam ci moom. Bu ko fekkoon mu nekk ci di waaj a faatu nag, supposons mu faatu yóbbuwaale image bu ñaaw boobu ci kooku, yow de mën ngaa réparer li nga waxoon ci nit ñi nga xam ne ñi ngi dund, waaye ki faatu noo koy lijjantee? Moom mi yóbbuwaale image bu ñaaw boo xam ne bi yow yaa ko créé ci xelam, tas yaakaaram ci nit. Loolu du dëgg, du yoon, te jullit du tooñ, jullit du tooñ. Te tooñ weesuwul benn gënta rëy ci tooñ yi, tuumaal gor soo xam ne si defut waxut. Bu ko defee nag mbokk yi, nañuy moytu vraiment di jóg rek dégg benn xibaar nga daal di koy jël tàmbalee sànni, dégg nga, diw jox nañ ko milliard, diw may nañ ko kër, diw yooyu dañ ko war a bàyyi. Xeex day loyal, wax naa ko fi ba tey. Ak nit ki loo ko bañ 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 bañ, nanga koy waxal li am. Wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala an la taadilu, i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Yàlla nee na bañ nit, noonoog nit wërta tax ngay ñàkk a maandu ci ay mbiram. Mooy atteel ko dëgg, bul ko atte ñàkkal ndax noonoo gi ngeen noonoo. Buñ la wax itam ci moom nga ne ñeme na ko, sañ na ko ndax noonoo gi ngeen noonoo. Loolu du dëgg, du yoon, rafetul ci diine. En tout cas képp ku koy def yoruloo màndargam jullit, màndargam naafiq nga gën a jege. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.